Asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi, comme bés bu nekk si waxtu bi ñu ngi am mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo. Li gën a fës si xibaar bi mooy seddaay bi nga xamante ni nañ ko nemmeeku si biir réew mi. Wante seddaay bi fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si gox-goxaan yi nekk si bëtu saalum réew mi, rawatina si Kolda. Foofu température bi dina wàcc bu baax. Suñ demee suba si ngoon si, nañ gis ni que tàngoor bi dina desandi, tàngoor bu àndax mbooya. Suñu xoolee suñu naataal satellite bi, nañ gis ni que asamaan bi dina bëri ay niir. Niir yi nag fu muy gën a bëri mooy si gox-goxaan yi nekk si bët gànnaar réew mi. Loolu may waral si wàllum prévision tey su guddi dem suba si nañ gis ni que asamaan bi nañ am ay niir yi nga xamante ni nañ wàlli si biir réew mi. Wante li gën a fës si naataal bi mooy température yi nga xamante ni dafa xaw a wàcc si gox-goxaan yi nekk si bët saalum réew mi. Suñu xoolee tamit si digg réew mi, diggante Kaffrine ak Tambacounda dem ba gox-goxaan yi nekk si Matam, foofu tamit niñ fa nemmeeku seddaay. Seddaay bi nag fu ñu koy gën a nemmeeku, comme ni ma ko waxee si njëlbeen bi, mooy si gox-goxaan yi nekk wetu Kolda. Foofu température bi dina wàcc ba 10 degré ak 7. Lu des si réew mi, nañ gis ni que température nañ ëpp 20 degré. Suñ demee Dakar, nañ gis ne foofu nañ fa am 20 degré ak 2. Mbour nag nañ fa natt 20 degré ak 1 dem ba 20 degré ak 2 si gox-goxaan yi nekk Thiès ak Fatick. Wante suñ demee ba Linguère, foofu la ñuy gën a nemmeeku tàngaay guddi gi. Température bi mun na yéeg ba 20 degré ak 4. Suba si ngoon si nag, niir yi nag nañ desandi si réew mi. Suñu xoolee bu baax suñu naataal bi, nañ gis ni que si gox goxaan yi nekk si biir réew mi foofu asamaan bi dina bëri ay niir. Niir yi nga xamante ni nañ wàlli si gox goxaan yi nekk si bët saalumu réew mi. Suñu xoolee bu baax suñu naataal bi, nañ gis ni que am nañ ngelaw, ngelaw bi nga xamante ni si penku réew mi lay jógee, ngelaw bu ànd ak tàngaay. Ngelaw boobu nag dina ànd ak mbooya, mbooya bu nga xamante ni tamit dina ànd ak poussière. Poussière bi nag si gox goxaan yi nekk diggante Bakel, Matam, Podor, wàcc si gox goxaan nekk si digg réew mi, diggante Linguère, Diourbel, Kaffrine. Suñ demee tamit diggante Kédougou ba Tambacounda, foofu tamit nañ fa nemmeeku poussière bi. Wàllum température bi, tàngaay bi dina desandi bu baax a baax si biir réew mi. Suñu xoolee bu baax suñu naataal mi, nañ gis ni que température yi nañ ëpp 30 degré. Suñu demee diggante Ziguinchor ba Sédhiou, foofu température bi dina yéeg ba 30 degré ak 8. 30 degré ak 8 tamit nañ ko natt si gox goxaan yi nekk Kaffrine. Wante suñu demee si wetu tefes bi, Dakar ñu ngi am tuuti péex bi nga xamante ni si géej gi lay jógee. Péex boobu nag dina contribuer wàññi tàngaay bi. Loolu mooy waral ni que température nañ wàcc ba 30 degré ak 1. Kon mbokk yi, si tënk, nañ xaarandi tàngaay bi ànd ak mbooy si gox goxaan yi nekk si biir réew mi. Seddaay guddi bi nag fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si bët saalum réew mi, si gox goxaan yi nekk wetu Kolda. Foofu ñu ngi fay xaarandi 10 degré ak 7. Lu des si réew mi nag tamit nañ gis ne que suba nañ fa nemmeeku ab poussière. Poussière bi nag fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si gox goxaan yi nekk si wetu penku réew mi. Kon mbokk yi, la ñu amoon si xibaar, ñu ngi leen di dox di daje ba suba. Wasalaam.